Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Lii mooy xaaju fukkeel bi ak ñaar jëm ci ñaaxewaat rek ngir gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day jariñ jullit bi fii ci àdduna, di ko jariñ ca àllaaxira géemu jëm, njariñ lu gën fopp lu ko laneen lu dul moom di jariñ ci ñaari kër yi, di ko jariñ, di ko jariñ tamit ci këru diggante bi muy barzaq. Li ci ay tegtal lépp nag te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ko, saxaabatu rasul ridwanullahi alayhim wax ko, awliyaa yi ak saalixuun yi wax ko, mënee suta indi lépp, waaye ñoo ngi ñaax suñ bopp, di leen dollee ñaax yéen tamit ñu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, gën cee farlu bu baax, di ko bari lool, di ci roy suñ borom ak malaayika yi alayhimu salaam, ndax mooy lenn li nga xam ne moom la Yàlla sant mbindeef yi ba noppi jiitu leen ca te di ko defandoo ak ñoom, ndax moo wax ci Alquraanul Karim: inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mu ne Yàlla ak malaayika yi dañuy julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne kon yéen ñi, yéen mbooleem jullit yi, maa ngi leen di sant ngeen julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te sëlmal ci. Kon ab sag munta gën a rëy ku toll ne sun borom subhaanahu wa taala sant la mbir ba noppi di ko defandoo ak yow, ndax sun borom subhaanahu wa taala sax ba mu digalee malaayika yi ñuy sujjootal Aadama, digalu ko woon sax malaayika yépp, ndax am na malaayika yoo xam ne bokkuñu ci woon. Malaayika yooya dong ñoo ko def ñam ko digal, waaye lii mu sant jullit yi, moom ci boppam da koy def, mu sant ko malaayika yépp tamit ñu di ko def. Kon loolu ab sag bu rëy la ci nun. Kon nanu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lu nu man. Sallallahu taala wa sallam nee na: ana xabibullahi taala walmusalli alayya xabibi, faman araada an yakuna xabiban lilxabibi falyukthir min alsalaati ala alxabibi. Nee na man may soppeb suñ borom subhanahu wa taala, kiy julli ci man sama soppe la. Kon ku bëgg a nekk soppeb suñ boroom, na baril salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam ci soppeb suñ boroom subhanahu wa taala. Ci leeral, moom dane mooy soppeb suñ boroom subhanahu wa taala. Kiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, soppeb yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon. Mu ne kon ku bëgg a nekk soppeb yónnente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, nay baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon nanu bëgg a nekk soppeb yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam Ci di baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bisub aljuma. Ibnu Xajar nee na ci téere bi tudd ad-Durrul Mansuud, jële na lenn ci gaayu baax yi ñu ne ann al ishtigaala biha yowma aljumuati wa laylataha a'zamu ajran min al ishtigaali bi tilaawati alqur'aani maa ada suurat alkahf li nass alxadiisi ala qiraatiha layla aljumuati wa yowmaha. Mu ne bisub ajjuma ak guddi ga di ci def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ëpp bi yool jàng ci alquraanul karim ba mu des suuratul kahf, ngir njariñ yi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne moo nekk ci jàng suuratul kahf bisub ajjuma ak guddik ajjuma. Sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: inna lillahi malaikatan xuliquu min annuuri laa yahbituuna illa laylata aljumuati wa yowma aljumuati bi aydihim aqlaamun min dahabin wa qaraatiisun min nuurin laa yaktubuuna illa alsalaata ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne sun borom am na malaayika yoo xam ne ci leer la leen bind. Malaayika yooyu nag duñu wàcc lu dul bisub ajjuma ak guddik ajjuma. Dañuy yor ca seeni loxo, nee na, këyit yoo xam ne ci leer lañ ko defare ak bigi or. Ñoom nag dara taxu leen a jóg lu dul bind salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi jaam ñi di def ci guddik ajjuma ak bëccëg bi. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne: akthiru alayya min alsalaati yowma aljumuati wa laylata aljumuati, fa man faala dalika kuntu lahu shahidan wa shafian yowma alqiyamati. Mu ne dee leen baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bisub ajjuma ak guddik ajjuma. Mu ne ku koy baril maa lay seede ëllëg yowma alqiyaam te maa lay ram. Nee na moom sallallahu alayhi wa sallam: man salla alayya yowma aljumuati mi'ata marratin gufirat lahu xati'atu 80 sana. Ku julli ci man bisub ajjuma 100 yoon, def na ko jéggal bàkkaari 80 at. Nee na ba tey: man salla salaata al asri min yowmi aljumuati fa qaala qabla an yaquuma min maqaamihi: allahumma salli ala muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman 80 marra gufirat lahu dunubu 80 aaman wa kutiba lahu ibadata 80 sana. Ku julli tàkkusaan bisub ajjuma, bala ngaa jóge ci jataayub julli gi nga wax: allahumma salli ala muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman 80 yoon, def na la jéggal bàkkaari 80 at, bindal la jaamu Yàlla 80 at. Kon bisub ajjuma di ci def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam dafa gën sax fopp ci nga di ko def ci yeneen bis yi. Kon luñ ko mën a def ci yeneen bis yi, nañ ko gën a fonk ci bisub ajjuma. Segam timit dañ ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko def ci bésub ajjuma moo gën fopp di ca jàng alquran ba mu des suratul kahf. Xam ngeen jàng alquran ni mu amee solo, alquran di waxe suñu borom subhanahu wa taala, lu ko ëpp solo amul, moo gën ci wax yi. Bu fekkee nag salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci bésub ajjuma moo ëpp yool jàng alquran ci bésub ajjuma ba mu des suratul kahf, kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu am doole la, lu am solo la, ba mën nañoo wax sax ne lu ko ëpp solo amul.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.